Yàlla. Duggaguma ci actualité bi, yéen ñi ñuy seetaana, li fait divers la boo xam ne dafay fekk si ci yàggul dara loi bi nga xamante ni voté nañ ko te ñu war ko promulguer ba mu jàll journal officiel, ngir léegi képp ki nga xamante ni jàpp nañ la ci mbiru borom ñaari tur yi ak li ko jege, ñu mën la cee àtte. Arona, li ma lay nettali nii, université Cheikh Anta Diop, ab étudiant goo xamante ni chambre gi mu nekk dafa xat ndax fees, yoo xam nga vie estudiantine. Bu guddi jotee day génn tëdd ca couloir ba, ndeysaan. Fan yële bi mu yeewoo, mu gis tubéem bi mu am ay traces de sperme, mooy li ñuy wax maniyu. Mu jaaxal ko, fu ay góor kese dëkk, néeg bi xat na ba ma génn ci couloir bi, mu gis ay traces de sperme ci tubéem. Mu ne waa, mais dina la mën a nekk? Mu ne baax na, danaa gën a bàyyi xel sama bopp parce que lii non mënta demee noonu daal, du hasard nag. Xanaa jamono dox, benn guddi kenn ci mbokk étudiant ne ko: comme xam naa fële xat na te yow dong yaa ne ci couloir bi, bàyyil ma ñëw wéttali la. Bi mu ko ñëwee wéttali, waa ji ne xam naa tey damay nelaw nelaw parce que ba tey xel mee ngi njortu li ko daloon keroog lan moo ko yóbbee. Naka te ki ñëw bi yoon nag ne da koy wéttali. Waaw, du ma joxe benn tur ndax ay initial lañ joxe. Enquête bi nag mi ngi ci loxol commissariat bu Point E. Ñu leen di jaajëfal takk der yi, bu ngeen ko yëgee, bu ngeen ko yëgul, ñu ngi leen di bàyyi xel ci liggéey am solo yi ngeen def ngir aar askan wi. Waa ji ko ñëw wéttali, góor fekk si morom góoram di ko wéttali, xaaju guddi sawaay sentir ci yaramam ay caresses, ku koy làmbaatu. Ñu ne déetawaay, sawaay jël loxo bi dugal ko ci biir tubéem rek, kële daat koy jàpp flagrant délit. Naka lay jógee pour jublu ci moom rek, waajale daw am ci chambre gu mu dugg làkkatu. Ci xibaar yi ñu wax, bi mu fa duggee làkkatu, yemu ca. Xam naa nag mbooloo mi ak gravité li mu def ci attouchement sexuel yi ak caresse ak yoonu, mu tëb deuxième étage. Bi mu tëbee deuxième étage, mu daal di blessé wu. Sapeur ko mujj évacué, waaye nag ki nga xamante ne mooy victime bi mujj na def plainte pour topp affaire bi. Kon mu mel ni ngóor jigéen gii moom dafa am ñoo xam ne fas yéenewu na mu jóge fii. Li tax ma jël exemple bi, parce que ku mel ni Arona, ku mel ni ñun, du ñu farataal xam-xam ak njàng, rawatina ci université. Maanaam xalaatoon nañ leneen université ndax yu baax yu ngi fay am, te buñ ko mënee nettali dina ko nettali. Mais li fa xew ni xëy na dama bëggoon Arona ubbee ko ngir ñu soññaat sunu mbokk étudiants yi, ndaw yi, ci yenn pratiques yi ak fi jamono toll. Te ngeen bàyyi xel ne am na loi wu génn woo xamante ne waxuma la sax ay caresse ak attouchement, waaye ñu njortu ne fi mu ne ni ca ñoom nga bokk wala da ngay def yooyu pratique rek, mooy mën nga fa jaaree yàq sa carrière à vie. Arona Niang, ngir ubbee ko waxtaan bi, lii de laa la may tey taxaw seetlu comme fait divers taxawee ci université Cheikh Anta Diop.
Yow sax da ngay dem ba si biir wala da ngay dem ba mujj yow sax doo xam fooy tàmbalee, parce que
doo xam.
Boo jàppee ni problème bi jeex na rek, fekk Fekk démarré gul sax, des na lu bëree bëri bëri.
Non, non, non. Wallaay. Pris en train de caresser le sexe et les fesses de son camarade endormi, un étudiant saute du deuxième étage.
Subhanallah.
Di ci nuyu sunuy naataango Seneweb mi nga xamante ni tey defe naa ni ku fa dem fekk xibaar gi à la une.
Seydina Muhammad. Ay wàjj, ñun fan lañ jëm? Le problème est tellement complexe, yaa Moussa. Ba yow tu te poses la question ci ban jamono lan nekk. Mais nag mosu fee jug, ngóor jigéen mosu fee jug. Dafa am yu feeñ ak yu nëbbu rek, te ngóor jigéen a ngi fu ne nag, surtout foo ko foogeewul ak foo ko yaakaarul, fa la ëpp sax si ñi ko foogeewul, teg ci namit ak ci yenn kër yu nga xamante ni amoo yaakaar ni am na fa. Te fi nga ko dul xalaate rek, yaa Moussa, fanaan la koy joxoñ. Xoolal rebondissement yi am ci fan yi encore ci ay kii, même ñi ni jàppoon ba jàpp ni jàpp nañ leen, tëj nañ leen.
Ñu ay enquête amaat, ñeneen ñëwaat tuddaat leen.
Moom kay ñu ngi ci 42e suspect boo xamante nii takk der yi mujj nañ leen teg loxo. Xam naa ni moom waa BR bu Kër Massar moom ñu ngi ci yoon ak liggéey goo xam ne moom Dañ leen gën a yokk ñaan, rawatina le procureur Dicko.
Non, bu doy waar.
Donc ñu gën leen a dolli Merci beaucoup soxna tuuti ci illustration yi.
Macha Allah, procureur Dicko.
Moom kay chaque jour que Dieu fekkee moom. Mais man ni mu glissé ci monde
estudiantin bi fa la ëppee.
Loolu laa bëgg nag.
Yaa Moussa.
Ñu def ci taxaw seetlu balaa ñuy jàll ci yeneen point.
Yaa Moussa, fa la ëppee. Yaa Moussa, foofu 150 000 personnes nga fa. Ci 150 000 personnes yi, mën nga ci am 150 góor jigéen. Par rapport ak échelle bi, da nga naan du dara. Mën nga ci am 100 yu am sida, parce que dëkk la, université dëkk la. Mën nga am 100 yuy tox yàmba, 100 yuy jamu, 100 yuy jël suus, 100 yoo xamante ni guddi gi dañuy jaay seen bopp ay jigéen. Te loolu, c'est fréquent à l'université. Je me rappelle bi may nekk université, fac de lettres amagul woon amphi, fac de droit lañ doon defee suñu cours amphi. Am na ku jigéen ku daan dendal, le plus souvent moom daan jëndal sax añ. Parfois bu ñuy rang di añee 30, boobu añi 30 la woon. Moom daan may xaalis parfois nii, moom daan sax jëndal añ. Mais bis bi ñu yéegi te xoolal fu heure waxtu jotee day génn dem julli ji, doo ko njort ci moom. Su fukki xel ak juróom-ñaar mënul xalaat ni kii guddi gi day taxaw ci corniche bi, que ci xaalis boobu lay dundee, ci lay faye chambre am, ci lay yónnee seen kër, ci lay lekk, ci lay naan, ci lañu daan jëndal ñun, ci lañu daan may. Jour bi ñu ko xamee tase presque en école bi tëj na, boobu lañ ko gëj a gis. Mais boobu suñu àdduna li tukki ci ñun, li tukki ci ñun mënuñu ko natt, parce que boobu ay xale lañ, ñi ngi am ay 22 ans, 21 ans, 23 ans, xamuñu lu xew, ñu ngi soog a dugg ci àdduna. Te boobu boo daan dégg kii sàcc la, wala kii góor jigéen la, wala kii day jaay boppam, terme yooyu boo ko daan dégg, sa fit day rës, parce que xamuñu ko woon. Léegi lañ ko banaliser, di ko waxtaanee, di ko kafe, di ko tooñe, ba ku nekk jug jàpp ni buntu la pour nga mën cee génn. Am na ñu nga xamante ni essayer leen ci dugal par curiosité, essayer moo leen ci dugal. Lu tax Yàlla tere lii moo leen ci dugal. Te foofu Yàlla dafa def ay terminaison nerveuse yu nga xamante ni amaana am na noo koy laalee, am na benn yëg-yëg bu bees buy déclencher si yow, bu bokkul ak yëg-yëg bi nga daan am. Te bis bu la Yàlla nattoo ba nga dugg fa ba mu doon vice, julli tubaab, c'est fini, dootoo fa génn. Am ñu nga xamante ni dañ leen ko doon def ci bi ñuy nekk tout tànk, ca fan daan jàngee, ci kuréel yan daan ne, ci ndaje yan daan ne, ca mbooloo yan daan ne, ñi xam dañ leen ko forcer. Am ñu nga xamante ni tayeef la. Xam nga kii dafa sob, doon ñam ba faf laago, kii ñu forcer ko ko def ko ko. Mais am na ñu nga xamante ni ñoom ñoo sol seen dàll jóg ndax bëgg buntu xaalis, alalu àdduna bu gaaw te yomb, ñu dem dugg ci. Léegi nag foofu comme am na réseau yépp, moo tax ma naan université dañ ko tas defaraat ko. Comme am na réseau yépp, lépp am na fa. Xaw ma kan ci directeur yi, xaw ma su ma juumul Diouf Sarr la, xaw ma Maguette Sène. Am na ku ci góorgóorlu ba bi mu ñëwee mu taayee garab yi, teg ay banc jaaxle, taali làmp yi, parce que ci taatum garab yi lëndëm yi ak cantine ya fa nekkoon avant Diouf Sarr di ñëw ak ki jiitu Diouf Sarr, université branchement fil courant ya fa nekkoon, cantine ya fa nekkoon, bordel bi nekkoon université Cheikh Anta Diop avant 2014, 2015, non, c'était inadmissible. Foofu lu ne mën nañ ko faa def, réseau bu ne am na fa, lu ne mën nañ ko faa jaay, lu ne mën na faa dugg génn, muy zone de transit. Fa la ñuy nappe.
Jërëjëf.
Yor onze di napp xale yi, di leen dugal ci ay organisation, ay lobby yu nga xamante ni renseignement secret ba fa ne xam nañ ko. Mais nag il faut que ñu def pression ci ñoom, din démanteler leen pour mën leen dimbali, parce que le mal, ça se soigne par le mal. Le mal, ça se soigne par le mal. Donc am na fa am boo fa yeggee, il faut aller au fond pour reculer, pour nga mën a régler musiba bu war a ñëw ëllëg.
Amatina solo Arona, doyaluñu, waaye dafa am yeneen point yu ñuy xaar ñu daal ci jàll. Kon mbokk yéen ñiy doog a dabe, di leen fàttali yéen a ngi ci seen décryptage avec professeur Arona Niane. Di leen nuyuwaat, di leen jox seen wàccuwaay, yéen soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi nekk ci réew mi, jàll ba ci biti réew. Alors Arona, dañuy ñëw ci actualité politique gu réew mi. Jamono yële coalition Diomaye defe naa daje woon nañ Ci njiital Jomaay, ànd kook ñoom Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf, rawatina mboolem seen membre yi, ñu daal di décliner seen vision, daal di valider seen li nga xamante ni moom mooy ay acquis ci seen assemblée générale bi. Mu mel ni semaine gi ci topp, Ousmane Sonko daje ak APT, ca lendemain ba conseil national Pastef bi, bureau politique bi ak ña ca des. Réponse politique la wala déet, lu mu ci mën a doon, dañ bëgg a dikk ak yow ci décryptage bi nga xamante ni amal nga ko ci 2 fan yi nga xamante ni vraiment Sonko amal na ko ci diggante APT ak li nga xamante ni mooy Pastef, ndax ca ñaareelu fan nga ci kuréelu conseil national Pastef bi ci lañ fixé datu congrès bi. Mu mel ni donc vers mois de juin.